Waaw, rawxaan énergie la.
Moom énergie la.
Waaw, rawxaan énergie spirituelle la boo xam ne nit ki ci góorgóorlu gi muy góorgóorlu ba Yàlla sellal ruuxam, ci la rawxaan di juddu. Énergie spirituelle la buy ànd ak nit ki, nga xam ne moom rawxaan moom itam kenn du ko jur, ci leerug Yàlla juddoo.
Ci leer la juddoo moom rawaan.
Waaw, ci góorgóorlu nit ki. Nit ki tey ma xamal la tey benn affaire. Nit ki bu dee nelaw, liy génn ci moom ba nga xam ne fi ne, xam nga loolu ak dee bokkul ba tey.
Waaw.
Lay génn ci moom ba nga xam ne moom ñu ngi naan kii mu ngi nelaw. Am ñoo xam ne ñoom moom bu ñu dee sikkar ba commencé maanaam am fatu, léegi kooku noonu maanaam rawxaan bi buñ dee sikkar, buñ dee nelaw dootul moom daf leen di tiim, day fekk yeewu na.
Moom rawaan.
Li ma leen wax nag pratique la.
Kon rawxaan mbiru ruu la ndax ci racine bi sax ci ruu la jógee.
Waaw, rawxaan mbiru ruu la. Waaw, rawxaan mbiru ruu la, mooy ruuxaan.
Rawxaan.
Waaw, mbiru ruu la. Moom dafa nekk ci diggante ruu ak xel. Ci diggante ruu ak xel la nekk. Moom foofu lay dund. Waaw, rawxaan du ruu.
Waaw.
Waaye ci leer ruu lay juddoo.
Ci leer ruu la juddu.
Waaw, te it du min du kii, maanaam kenn juru ko, jurul kenn.
O jëmm tamit ndax faaw ñu ñëw fa ci lasraar. Lasraarkat yi niñ définir rawaan. Rawaan tamit doonul jëmm wala?
Rawxaan yi xam nga ñoom à chaque fois itam dañ leen di askanale, maanaam bu dee sant iwul lañ sant.
Waaw, ndax fee lañ jógee.
Rawxaan tam iwul lay sant.
Ilu waaw.
Waaw.
Gars yi dañ koy wax ne 41 naan moom 41 la jàpp.
Waaw. Waaw. Waaw, iwlu lay, waaw, 41 lay jàpp.
Waaw, lasraar yi.
Moom iwlu la sant. Waaye nag énergie spirituelle nit ki ci lay juddoo. Maanaam énergie spirituelle la.
Énergie spirituelle.
Waaw, ci ruu lay, maanaam ci ruu lay sababoo.
Sëñ bi yaa ngi wax xam-xam la.
Waaw.
Ndax xam nga lu tax ñu war a taxaw foofu? Mooy dafa am sëriñ soo xamante ni génnuñu formation, te boo génnul formation doo mën a véhiculer ni nga war a doxali. Parce que yenn saa yi sax dañuy jël nit di ko xamal ne ko rawaanu ndox nga yor wala sawara wala suuf wala loolu tamit foofu tamit faaw nga ñëw fa, ndax ñiy seetaan tamit bu ñëwee faaw ñu leen di leeral loo xamante ni fii lañ ko mën a jëlee ngir xam ko.
Waaw, loolu du rawxaan, loolu tabia la. Loolu ñoo ngi koy jëlee ci benn jaddool boo xam ne dafa indi manazil arbaa, naan nitu ndox, nitu safara, nitu suuf, nitu ngelaw.
Nitu ngelaw.
Nga xam ne ci ay xurufu nit ki nga koy génnee. Loolu tabia la.
Tabia.
Loolu bokkul ak rawxaanu nit.
Ah, kon sëriñ si li ñuy wax tegu xam-xam.
Waaw, xam nga ñoom noonu lañ koy mën a leeralee. Maanaam parfois dinañ bëgg a wax dara, mais day lënt seen bopp pour ñu mën koo leeral nit ki. Dañuy xool li gën a explique, li gën a neex expliquer rek pour nit ki mën koo dégg. Ndax tey boo ko doon wax loolu day mel ni da nga ko bëgg a jàngal maanaam ni ñu koy defee. Bu ko defee da nga li gën a yomb rek mooy li mu gën a mën a dégg ci xelam, am noppam pour mu tàbbi ci xelam, nga daal koy leeral. Du xam li ma la wax?
Waaw.
Waaw, noonu la demee.
Waaw, kon loolu mooy tabia, lii rawaan beneen façon la.
Waaw. Waaw.
Rawxaan a ngi noonu.
Bu ko defee tabia dana waral nit ki ñu xam li dëppoog moom
Ak ay mbiram.
Waaw, ndax tey ki nga xam ne nitu safara la, ki nga xam ne maanaam tabia am safara la, naar yu.
Moom naar yu.
Moom naar yu ñaare saraxam lu ñuy toggulee doon, loo xam ne ci maanaam lu ñuy toggulee doon, comme masalan loo xam ne cin moo koy togg ndax taal.
Ndax sëriñ bi fii ñu dugg sax dafa am solo, ndax day permettre nit ñi ñu xam lu leen xamul, te loolu mooy gëstu. Ñu ngi ci rawaan waaye ñu ngi ci xam-xamu tabia. Kon yéen ñiy déglu, ñi ci yàgg wax ni rawaanu ndox la, loolu amul, du xam-xam.
Tabia, waaw.
Léegi ñu ngi ci tabia, kenn ku ne boo déglu rek di nga xam sa tabia looy saraxam. Ñu àggale ci naar yu kon.
Waaw, naar yu mbiram day dëgër, day gaaw a mer, day bëri xuloo.
Moom naar yu. Xanaa kon du gaaw a téye soxna de.
Waaw, tey naar yu wàcc soxna da koy yomb. Moo tax ñaari ñi am ñi nekk naar yu boo gisee dina am ñaari jabar, ñett ba ñeent, dañ tas ay yoon.
Ndax mer moom àndut ak jigéen.
Waaw, Ndax jigéen
Xam-xamu
maanaam waaw, jigéen dafa sedd, dafa bëgg lu doux, lu sentimental, ah, lu agréable. Ñaare nitu naar yu sax bu fekkee dañuy liggéey kurus, ñu bëgg tur yu lewet yi.
Waaw.
Tur yu tàng lañu Waaw, dañuy bëgg talsam.
tàng lañu bëgg.
Dañuy bëgg tur boo xam ne nii day, waaw, dañuy bëgg xeex. Ah, dañuy gaaw a mer.
Maanaam ñoom dañuy tàng daal.
Dañuy tàng, waaw.
Kon tabian bi moo leen di orienté.
Waaw, tabian bi moo leen di orienté. Léegi bu dee maa yu moom ñaare bu ko nit ki nekkee, bu dee jigéen la, fu mu toll day tooy. Waaw.
Kon mooy jigéen ñi doolu góor parce que lii xam-xam lu moom te ni soriwut ta am gi am na lu muy servir nit. Kon maa yu moom jigéen ji mu doon.
Waaw, bu dee jigéen la tam.
Day oyof sëy sër, Yàlla na Yàlla jégal.
De mën naa bañ a nekk oyof sër. Waaye day tooy fu mu toll. Day am envie fu mu toll. Day nekk tam koo xam ne day am xéewal. Day am wërsëg.
Xéewal da ko yomb.
Waaw, xéewal da koy yomb. Day nekk koo xam ne tam maanaam day dëgër bopp.
Wax nga dëgg de.
Waaw, day dëgër bopp.
Maa yi ne moom dañoo dëgër bopp.
Waaw, day dëgër bopp. Ñaare moom, ñaari yu ak maa yu ak turaab yi, fu ñu sëyee rek, fu ñu àndee rek, loolu day bëri njariñ, day bëri lu ci juddoo. Day bëri, day am bénédiction daal. Yaa ngi day wax ji. Xawaa yu ak naar yu fu ñu àndee rek, xam nga safara ak ngelaw day gaaw a kii, day gën a jafal safara si.
Waaw.
Yaa ngi dégg wax ji.
Comme ñoom ñoo gën a correspondre.
Ñoo gën a correspondre. Dafa am tabia li naan kii arba, kii manazil arba.
Waaw, manazil arba yi.
Waaw, yooyu dafa am Ay correspondance.
ay correspondance.
Am ñu mën a ànd. Ba tey bokkul tam ak lu ñuy wax comme horoscope. Nga xam ne kii dañ naan balance la, kii ñu ne bélier la, kii ñu ne nangam nangam. Loolu itam am na leen lu muy jàngalaat.
Am na leen lu muy
Waaye loolu de comme tey taxuñu jóg, loolu beneen xam-xam la boo xam ne mën nañ cee xuus lu bëree bëree bëri, dox ci, wax ci.
Jërëjëf sëriñ bi, tey ñoo ko déglu noo, dafa mel ni melokaanu jinne bi mujj na doon yëfi nit tey ci njàngale yu am solo yooyu. Kon saa su ne añ ko indil kon diggante li rawaan nag li rawaan ak li tabian kon du benn, te confonction bi am na, mooy woro yi ak jaawale yi. Kon ku ko bëgg a xam mala ku mu bëgg a leer ci wàllu sëy yi tamit dugg nga ci wàllu tabian yi correspond, ndax lu am solo la. Nit moom bu ànd ak koo wër àndal, loo dugg xamal ni yaa ko dugal, yaa ko teg sa bopp la ñuy fal dax. Kon ku ci bëgg a xam loolu leer, mu ngi noonu. Sëriñ Babacar Diop lañu àndal ci jotaay bi comme niñ ko daan àndee, nekk fii ci rond-point case bi. Numéro yi dana nekk ci suuf ngir incha allah pour mbooleem ñi nga xamante ni bëgg nañ xam lu leen leer wala bëgg nañu leerlu ci kiñ àndal ba xam war nañu ànd ak moom ak sëy bi ñu dugg ba xam gën na ci ñoom. Numéro yaa ngi noonu, dana leen ko jox ci suuf, ngeen jokkoo ci ak moom, mu dimbal leen ci, saafara leen ci kem li Yàlla dogal ci seenu ndimbal. Faral di wax ni ci biir lasraar, comme tey laal nañ point boobu, donte sax émission bi du li ko tax a jug dëgg-dëgg, waaye ñiy seetaan saa su ne dañuy seetlu rek sëriñ si tëgg rawaan, maanaam ci lasraar ni ñuy tëggee rawaan. Loolu nag, loolu xanaa loolu mooy lan kon, tëgg rawaan ci wenn tur?
Waaw.
Wala tëgg rawaan ci woo ko. Loolu tamit lan nga koy baaxee ñi ñuy seetaan ci ñu xam, ak tamit sëriñ si bëgg am rawaan ba woo ko ngir jëflante moom? Muy yan?
Anam ko nit ki bépp tur bu muy liggéey, tur woowu rawaan day am rawaan. Day am rawaan. Même boo ko génneelu rawaan sax, liggéey bi nga koy liggéey, jëmmi leeru tur boobu day dem ba jeex jaxasoog sa leeru tur, ñu daan nekk benn. Bu ko defee rawaan tur boobu day jur ci yow xuddaam. Xuddaam mooy maanaam lu lay servir. Xam nga, day jur ci yow loo xam daf lay servir.
Waaye sëñ bi, xuddaam moom, est-ce que jàmm ko tax a jóg? Wax ji kat daa met ni ñu koy waxee.
Waaw, xuddaam, xuddaam loolu mooy baatu xaadim, xaadim ab liggéeykat. Léegi ki ñuy liggéeyal nag mooy xuddaam, ko xam ne day am xuddaam, maanaam ku koy liggéeyal. Xam nga la wax? Waaw, ko xam dafay nekk sa service. Fi ne ni turu Yàlla, bu fekkee nit ki yàgg na ko bàkk boroomam, mboolem tur yëpp sax la nag. Bokkul ak nag ki nga xam ne Dafa génne aw xuddaam, génne ci ti, maanaam mooy tur yi nga xam dafa jeexee tiisun, maanaam comme ay.
Ah, kon ni ñuy tëggee rawaan la ñuy tëggee loolu muy alxudaam.
Waaw, maanaam dafa am noo koy génnee rek. Bu ko defee, bu dee malaaka da nga ci dolli iilu, bu dee rawxaan da nga ci dolli iilu, bu dee nag xuddaam da nga ci dolli tiisun.
Léegi ñoom dañ leen di woo.
Bu dee Waaw.
Dañuy jaare ci loolu di woo yooyu.
Waaw.
Yooyu.
Am na nag ñoo xam ne fi ne ni pour bëgg lu gaaw dana tax duñ ko jaaree fañ ko war a jaaree, waaye day am raccourci.
Ah, mooy
Dañ ko defal raccourci. Mooy nga liggéey génne ci xuddaam di ko jaaree foofu. Waaye dafay am kilifa goo xam ne dafay wax ne booy dàq ginaar, fexeel jàpp ci baat bi pour ba mu bañ laa rëcc, ndax boo jàppee fenn ci moom rek, bu yël bu fëgatoo, bu faxa fë, maanaam bu yëlboo, maanaam mën ngaa dese dunk. Xam nga tey boo jàppee ci laaf bi, bu kiyee rek dunk ngay jàpp, dootoo jàpp ginaar.
Wax nga dëgg de.
Moo tax tur boo koy liggéey, jàppal ndey ji, bañ a jàpp doom ji, ndax boo jàppee ndey ji am doom ji.
Kon yéen a ko déggandoo, ndey ji moo jur doom yi, moo jur doom ji, te ndey ji moo gën a wóor. Kon lii tur daal nañ ko jàpp kon ci ndey ji ba jot ci doom yi ngir danger mën ci am, ndax xuddaam mën nga ko woo mu ñëw ñëwee la leneen wala rawaan. Kon mu ngi noonu, xanaa dañuy wàcc rek kon ci li nga xamante ni moom la émission bi di wuyoo, muy jinne, seen différence jinne ak espèce yi ñu lim, muy malayka, rawaan, xudaam. Ñoom ñëpp am lu ñuy def, waaye kenn ko ne dafa mel ni bokkut ak sa morom.